Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladi ahsana tadbiruhu alkainat wa xalaqa al ardina wassamawat wa anzala almaa min almu'sirat wa anshaa alhabba wannabat. Wasalaatu wassalaamu ala sayidina Muhammad dil mu'jizati alzahirat alladi xasala min nuurihi wujudul kainat. Mbokki jullit yi, mbokk yi nuy déglu, mbokk yi nuy seetaan fii ci seen chaîne YouTube Balxawmi TV, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñëwaat nanu beneen yoon ci seen waxtaan bi daan faral di def saa su ne, di ci def fàttalante bu jëm ci sunu diggante ak mbokki jullit yépp. Ndax yonent bi kat moo ni woon: balligu anni walaw ayatan, jotalal leen ma donte la benn aaya ngeen xam, jotalal leen ma ko ku ko xamul, ndax mu man ca jariñu, ngeen bokk yiw bi. Moo tax bi passé waxtaan noonu nan tuuti ci àdduna, waaye ñu ngi dëkkmal li nga xamante ni nag mooy weeru koor. Xam nga boo nee weeru koor, ñépp seen xel dem ci dëggi-dëggi yiw bi Yàlla defal xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo nee weeru koor, ñépp seen xel dem ci guddi gu màgg gi nga xamante ni ci la Yàlla di dogalee lépp. Boo nee weeru koor, ñépp seen xel dem ci ki ñu amul ku dul moom di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax weer wi Yàlla def ci ngëneel yu bari. Yàlla ubbi ci buntu aljanna yi ci weeru koor, Yàlla tëj ci buntu safara yi. Nee na nu weeru koor bu ñëwee, borom bi subhaanahu wa taala day jéng seytaane ak mbooleem jinne yi nga xamante ni daan nañ ko jàppale ci mission, waaye ubbi buntu aljanna ni: ana ñi nga xamante ni ñoo bëgg njéggal man borom bi ma jéggal leen? Ana ñi nga xamante ni ñooy ñaan ma may leen? Ana ñiy wër aljanna ma ubbil leen aljanna ñu dugg? Moo tax 10 fan yu njëkk yi Yàlla daf ko am num séddalee. 30 jours yépp Yàlla daf ko séddale ci ñetti part. Ni 10 fan yu njëkk yi dama leen di yërëm, bi ci tegu ma jéggal leen seeni njuumte, bi mujj nga xamante ni ku ko woor sellal def li ñu la sant, man borom bi subhanahu wa taala ma goreel leen, dugal leen biir aljanna. Te ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan, dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ki woor weeru koor te sellal woorin ba, Yàlla dana ko jéggal bàkkaar yi mu def yépp te mu weesu. Allahu akbar. Mbokk yi, weer a ngi ñëw boo xamante ni li ñuy wax promotion, weeru promotion la. Dañu koy wax nag, wax bi siiw lool, ñu ni weeru promotion bi ñëw na, waaye xamuñu yiw yi ci Yàlla def. Nee nanu ki fekke weeru koor, woor ko, def la ci Yàlla digle, ba weeru koor bi ñëwaat nga woor ka, def la la Yàlla sant ca weer wa ak sa koor ga, nga def na mu ko diglee, Yàlla da lay jéggal sa njuumte yi nga def ci diggante at bi yépp. Allahu akbar. Mbokk yi, loolu jar na bàyyi xel, jar na itam préparé, bañ a sàggan, bañ a taxawàllu, bañ a topp sa bakkan, waaye nga rayante ko ngir yiw bi ci nekk, nga rayante ko ngir guddi gu màgg gi nga xamante ne xayrun min alfi shahrin nekk ci biir weer wi. Moo tax weer woowule borom bi subhaanahu wa taala ni faratal naa ko ci yéen jullit ñi, waaye nag farataalu ko ci ñépp, ndax am na koo xamante ni dafa feebar, te feebar bi mu feebar du wér, mënuta fexe ba mu wér. Kooku am na lu ko sharia sant nu muy doxalee digganteem ak bu koor gi ñëwee. Ki nga xamante ni dafa feebar itam, waaye feebaram day wér, am na lu ko sharia sant. Yooyu yépp insha allahu rabbi boo leen ànd ak ñun balaa koor gi di ñëw, dinañ leen ci fàttali yu bari nga xamante ni bu koor gi ñëwee di nga man ni nga koy préparer. Waaye weeru koor bi mu ngi ñëw, mbokk yi, nanu gën a ubbi kër yi, nanu gën a ubbi xol yi, nanu yaatal, nanu génne sunu alal joxe ko te Yàlla tax. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki woor ba ngoon jot nga yëkkati sa alal jox ko mu dog ca lan ko jox, dana am yiw, yiwu koor moom ma dog. Waaye yow mi woor ba ngoon joxe nit pour mu dogee ka, da nga am ñaari yiw, ndax da nga am yiw bu toll ni bosom ba pare am sa yiw bopp.
Te xam nga nag weeru koor bu ñëwee yiw yi dafay yokk. Boo daan julli tisbaar ci lu dul weeru koor di am benn benn tisbaar, pour nga déggal ma, bu weeru koor ñëwee boo jullee benn tisbaar am 10 tisbaar. Melul ni yeneen weer yi, Yàlla ko gënal, xayrun min alfi shahrin. Waaw, ndax guddi googu kat tanazzalul malaikatu war ruux fiha, te mu ngi ci biir weeru koor. Weeru koor gi itam ba tey li gën a sell ci lu Yàlla jël kado mu nekk mujiza mu jox ko sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy alquranul karim. Te guddi yii ñu jëm di guddi weeru koor ci la alquran daan bawoo ca lawxul mahfuz, jaar ci Jibril, ñëw ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jottali ñu ko. Te mooy kado bi gën a rëy bu jullit am. Waxu borom bi subhanahu wa taala, ci guddi weeru koor yi ñu jëm ci la Yàlla wàcce woon alquranul karim. Moo tax bu koor gi ñëwee bëril ko. Boo mënta jàng, mënoo liir, demal fekke jotaay tafsir nga toog fa, na la jaral. Bu la ko ay nelaw jaral mukk, bul sàggan mukk ba topp ci sa téléphone di ci jeu di rey temps. Déedéet, rey ka ci lu baax. Temps bi nga nar a rey, rey ka ci lu baax. Ndax alwaqtu ka sayfi in lam taqta'uhu yaqta'uka. Waykatu arab bi nee na waxtu dafa mel ni jaasi, boo ca deful la nga war a def, moom mu def la mu war a def, te mooy bu yàggee ñu jagatee la yóbbu ca bàmmeel ya. Te kenn xamul kañ la nag. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Kon moo tax booy dàqu koor, dàqu ko ci lu baax. Demal fekke jotaayu tafsir nga toog fa xerawlu, déglu, ñu delloo la ci borom bi subhanahu wa taala. Wala nga dem conférence bu dul conférence su folklore yi am ci weeru koor, ndax dafa bëri ay conférence su folklore ci weeru koor. Nit ñi di def lu ñu gëmul, rawatina weeru koor. Gis nga nit booy def loo gëmul ci yeneen weer yi, mën naa wax ni sax bàkkaar bi dana tuuti, waaye ci weeru koor nga xamante ni loo ci def day ful, lu ñaaw boo ko ci defee dafay fulu. Ni ngay demee ba Makkatal Mukarram wala Medinatul Munawwara moye fa Yàlla, na bàkkaar ba di gën a màggee nga toog Sénégal moyee fa Yàlla, noonu lay mel ci weeru koor. Kon nañu ko bàyyi xel, nanu soppante, nañu bëggante ci weeru koor gi. Koo ameel xaq balaa koor gee ñëw, demal nga baalu ji ko. Ku la ameel xaq balaa koor gee ñëw, baal ko te Yàlla tax. Te xam ni weer wi bu ñëwee fekk ñaar ñu xuloo, du leen faale, du jël seen yiw de. Kon danga war a jubóog ñépp balaa koor gee ñëw. Lépp loo man ci lu baax ci koor gi def ko. Bul def mukk nag ngir ngistal, bul def mukk ngir nit ñi gis la. Looy def na Yàlla tax. Social yi am ci koor gi bëri na, waaye Yàlla na fekk Yàlla tax. Ndax nit ki loo mën a def Yàlla xam na, bu dee moo tax xam na, bu dee taxul xam na. Kon nañu ko bàyyi xel. Bi ci desit mooy weeru koor, borom bi subhanahu wa taala nee na fa man shahida minkumu shahra falyasumhu. Am nañu ñàkk jom ñoo xamante ni koor la ñuy bañ a dégg. Bu koor gi ñëwee mënoo wax ba ñu wooral la benn jour, te ay magi jëmm lan. Nañu ci bàyyi xel. Boo jugee di askanale sa bopp fu la neex naan man teggil nan ma koor, Yàlla teggilul kenn koor lu dul ki am ngant lu wér ni lii médecin wu ko bind ni dootul wér. Yàlla nee na kooku kat teggil naa ko koor, waaye xam nga nu muy defa, bu ndog jotee na dem xool mudd mu génne ko joxe ko. Nañu ko xam, nañu woor, nañu bàyyi caaxaan bi, dajaloo ci kër jàmbur yi di togg di lekk, dem sa kër di woor woorlu, Yàllaa ngi lay gis. Waaw, yow mi jënd sa caaf wala yow mi jënd moo xam lu ne, dem làqatu ca koñ ba, dem dëkk bu la kenn xamul nga toog fa di lekk mel ni ku nekkul ci weeru koor, Yàllaa ngi lay gis. Boo ñibbee naan da ngaa woor, ñàkk jom. Dañuy woor. Waaw, ndax weer la boo xamante ni borom bi subhanahu wa taala da koo gënal ba pare jox ñu ko. Moo tax waykatu arab bi ni shahrun bihi rahmaanu faddalana wa kam fiihi lana min kulli xayrin maathilu.
Nee na weer la boo xamante ni Yàlla da ko gënal, gënal ko def ci yiw yoo xamante ni foo ko takk riyaay ba ak màggaay ba weesu na ko. Mu jagleel ko nag xeetu Sayyiduna Muhammad. Kon nag fexeel ba weer woowule bu mu la rëcci, na nga bañ a sàggan. Waaw, fa man shahida minkumu shahra falyasum. Yow mi fekke weeru koor, Yàlla nee na góorgóorlul nga la waay nga woor ko. Ndax am na koo xamante ni daaw fekke woon na weer wi, ren Yàlla moom na ko fekkewul weer wi. Kon yow mi Yàlla wërsëgalee nga nar a fekke weeru koor, fal yasumhu. Wa man kaana minkum maridan aw ala safarin nag, Yàlla nee na fa iddatun min ayamin uxar. Waaw, loolu itam jar na bàyyi xel. Bi ci desit mooy bul sàggan. Waaw, bul sàggan, bul sàggan ci def yiw. Waaw, bul sàggan ci weer wi. Moo tax waykatu arab bi ni bul sàggan mel ni man bañ a yóotu yiw yi nekk ci weeru koor. Ngay tàyyeel rek toog sa toogaay naan ah, weer la boo xam ne day ñëw jàll comme weer yëpp. Déedéet, melul ni weer yëpp de. Bu meloon ni weer yëpp laa ne Yàlla dana ko yamale ak yëpp, waaye yamale wu ko yëpp. Mooy weer wi nga xam ni bu nee cëpp ñu tëj buntu safara, ubbi buntu aljanna, ni ana jullit ñi, ñu ngi nii, ay ca dugg leen. Kon képp ku ci mooy Yàlla weeru koor, sa lii nga topp, nu mu tudd bakken, sa bakken bii nga topp, waaye seytaane defu la dara. Te nag bakken, Muhammadul Busayri lim ci waxoon na ci am, boo ko freiné wul mu màgg continuer di la sonal ba faaw, te dalay wommat nee ma fu mu la jëmee biir safara. Wan nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala xubbi radaa'i wa in taftinhu yanfatimi. Muhammadul Busayri nee na xale bi nga xamante ni ba mu juddoo ba ni muy amee 2 ans nàmp la xam, musta xam lekk. Nee na kooku boo ko feralul, xam nga nu ma defa dem ba am 15 ans di dem di nàmp ji. Waaw, ndax feralun ko. Kon feral dafa baax, feral dafa baax ci mbir yoo mën a gis, loo mën a def na am frein. Moo tax ñun la na nga feral xale bi, waaye na nga feral sa bakken ci yi la Yàlla tere. Kon noonu ci bàyyi xel, weer waa ngi ñëw, yiw yi ci ne bëri na, Yàlla nu ko Yàlla moom loo bi jaaxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla defal na ñu nekk ci ñi koy fekke, waaye nag du nekk bii kese, fekke waat yeneen téeméeri at ci kanam bi jaaxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen ñaanal yiw, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Mawlaana tabaraka wa taala, Yàlla na nu Yàlla boole defal yiw woowule. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.